Li ci gën a fës, ay migrants sénégalais yu doon bëgg a dem Espagne, ñu jàpp leen ca Maroc, ñu ngi leen di delloosi. Vague bu njëkk bi egsi na ca Ndar, 250 lañu, 50 ya ca ñoom daanaka ay mineur lañu. Am na ñaari xaleel yu am 2 at ak yeneen ñett yoo nga xamante ni amaguñu 7 at. Tey ci suba amatina beneen gaal bu yegg fi nga xamante ni moo di El Hierro, nekk ca Espagne. Oustaz Oumar Sall bi ñu teg loxo ndax diingat tarixay tijaan yi, benn islamologue ak benn avocat yëkkati nañu ci kaddu. Kenn gi dafa jàpp ne ñàkk déggoo ci diine yàgg na, waaye ni nu koy defee ci at yi daal moo doy waar. Ka ca des di avocat ba dellusiwaat ci constitution bi ni mu encadré diine fii ci mim réew. Ousmane Sonko ndax dana bokk ci élection yi ñu jëm déwén? Ëllëg lay leer. Cour de justice bu CEDEAO suba lay joxe dogalam ci génne gi ñu génnee Sonko ci liste électorale yi. Ëllëg it la Cour suprême fii ci Ndakaaru di càmbar recours bi ay avocat am defoon ngir ñaawlu doxalinu DGE mi lank bañ a jox mandataire Sonko ay fiche de parrainage am. Tiwaawoon ba ñu taalee état civil baak léegi, xale yaak seeni waajur ñu ngi dund coono gu nekk ndax mënatuñu am kayitu juddu. Élèves yi war a def examen nag ñoo ci gën a sonn. Tension bi ñu nemmeeku ci front social bi ci weer yii, ana lu ko waral? Jox nañu ci kàddu ay syndicaliste ak njiital dialogue social. Nafissatou Sila moo def gëstu bi. Biti réew, Fama Dione, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéeni kaay yi Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Coono gi troisième âge, maanaam à la traité yi di dund la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo féetee ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi, rafetlu ànd beeg ñun. Xibaar yi ñu tabale kook émigrant migrant sénégalais yi nga xamante ni dañ bëgg a dem, bëggoon a dem Espagne, ñu teg leen loxo fale ca Maroc, ñu ngi tàmbali nag di leen di delloosi. Vague bu njëkk bi 250 lanu, yegsi nañu ca Ndar. Ci ñoom bokk na ci 55 mineur. Am na it ñaari tuut tànk yoo nga xamante ni 2 at dong lañu am, yeneen ñett ya amaguñu sax 7 at. Action éducative en milieu ouvert nag di ko ñaawlu, yëkkati kàddu jëme ci waajur yi. Ousseynou Diop.
Démb ak tey li ñu nemmeeku mooy migrants clandestins yu bare yoo xamante ni doon nañ jéem dem ca Espagne, daal di yem ca Maroc, ñu ngi leen di delloo si ci diwaanu Ndar Géej. 250 nag ñëwagum nañ, waaye nag liñ ci gën a gis mooy ay tout tànk yoo xamante ni bokk nañ ca. Seen lim 55 la. Moo tax nag ay moo seeni bopp jóg daal di taxaw nii dañu bëgg lu jëm ci wàllu mbir mu ni mel daal di dakk. Mamadou Dieyna mooy coordonnateur bu AEMO nekk ci diwaanu Ndar Géej.
50 xale ak juróom ak juróom yoo xam ne bokk nañu ci loo boobu nga xam ne indi nañ leen. Si 55 yooyu, am na ñett yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, bébé boo xam ne 2 ans la am ànd ak yaayam, 2 at, ak kenn ko am 6 ak ko am 7 at.
Jamono ji nag ñu ngi fexe xool seeni ay mbokk ngir ñu mën leen delloowaat.
Du matin ba léegi lekk ñu tout de suite, ñu ngi jéem a xool lu ñu jox nu ñu lekkee, jéem a def ku nekk fa nga jógee, ñu xool naka ngay fexe nga dellu si say waajur.
Ci gis-gisu coordonnateur bu AEMO nekk ci diwaanu Ndar Géej, lu jëm ci wàllu immigration clandestine bi mbir mu doy waar la, tax sax ma ngay ñaan ñii di waajur yi ñu delloo siwaat seeni xel.
Xale bu am 2 ans ànd ak yaayam, kooku yaayam moo responsable. Ñeneen ñi am 6 at, 7 at ànd ak seen i papa. Donc pour dire que vraiment jot na waajur yi ak société bi ñu gën a jóg pour xool lii naka la ñuy jàmbaarloo.
Jamono ji bis bu ne ñu gis ay xale yoo xamante ni dañuy jóge ca Maroc, ñoo ne leen fii ci diwaanu Ndar Géej. Ñenn ñi sax du ñu am ay mbokk yoo xamante ni ñoo leen di teeru. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñi ngi delloo si nit ñi, waaye nag gaal yaa ngi wéy di dem, donte sax ba fii xamaguñu ndax gaal yooyu yëpp ci waaxu Sénégal yi la ñuy bàyyee comme déet. Am na gaal gu yeggati ci suba ca El Hierro, nekk ca Espagne. Ñu teewlu ci Marie-Louise Ndiaye, sunu naataango, ma nga foofu ca Espagne.
Fii nga xamante ne moom la ñuy woowee El Hierro, depuis 6 jours amuñu woon arrivé, mais tey ci suba quatre gaal, ñeenti gaal agsi nañ. Gaal yoo xamante ne bu mujj bi ñëw 100 personnes la yore. Arrivé yi ñu remarqué fan yi mooy ñu ngi ko doon constaté fële ñuy woowee El Hierro, mu nekk beneen île boo xamante ne mu ngi ci Las Palmas, île boo xamante ne gaal yi dañ fay teer tamit. Et amoon na benn bateau pneumatique boo xamante ne 77 personnes la yore woon, dont 23 femmes. Même jour bi beneen boo xamante ne 51 personnes la yore woon. Beneen gaal aussi am ñëwoon na boo xamante ne 43 migrants la, dont quatre femmes ak deux mineurs ak yeneen yeneen. Tenerife moom fan yi moom la fa la gaal di teeree nii nii di ñëw. Et dernier gaal bi nga xamante ne moo agsi Tenerife boobu, ña ca nekkoon def nañ 11 jours ci géej gi. Bañ fa defee 11 jours ba ñu agsi aussi, voilà, quatre ci ñoom dañ leen hospitalisé, 31 dañu soxla woon assistance médicale. Mais ñi nga xamante ne sénégalais yi nga xamante ne nee nañ ci lañ bokkoon, agsi nañ en terre ferme. Donc situation bi changé wul, mu ngi continuer. Yaakaaroon nañ nekk ak géej gi nu mu yëngatoo ak ndox mi nu mu seddee nii ak temps bi nu mu seddee dinañ arrêté, mais terewu leen, ñu ngi ñëw en masse di ñëw di jël gaal yi.
Marie-Louise Ndiaye, sunu naataango, ma nga ca Espagne ci jamono ji. Xeex mbëkk mi loola tax a jóg maire bu Malicounda. Ci noonu sax la daal di xaatim ay convention yu bëri ak hôtel ya nga xamante ne ñoo nekk ca commune am. Ndaw yu bëri tàggat nañu leen ci métier de l'hôtellerie fële ca Nianing. Ña nga xamante ni nag moo di deuxième cohorte bi, daanaka jox nañu leen seen i diplôme. Maguette Sène, maire Malicounda, kàddu yu mu dénk Ndeye Mati Dieng.
Remettre nañ leen seen parchemin, muy seen diplôme. Ci des nag mooy vraiment ñu am partenariat bu ñuy apprécier ñu nag entre la commune et l'hôtel Riu en termes de stage et en termes de recrutement. Donc muy protocole boo xam ne bi signé nañ ko ak Riu. Déjà, à l'heure où on parle, il y a 13 étudiants ci promotion bi jiitu yoo xam ne ñoo ngi foofu en stage, et partenariat boobu dina permettre à chaque fois que Riu soxla des stagiaires mu jël leen, mais bu ñuy recruter mu recruter en priorité ci stagiaires yooyu. Donc loolu mooy terme accord bi. Bu ñu xamee ne Riu moitié capacité am tey la tabax, am na une deuxième phase de 500 chambres yu ñu programmé pour tabaxaat ko. Loolu c'est de l'espoir. Donc je crois que tey xale yi génn yëpp, bu ñu parfermé woo, def seen i stage, def fayda ci li ñu jàng, am nañ ay chance réelle ñu war leen a mën a jël ci hôtel yi nga xam ne à part Riu am na yeneen hôtel yu ñu prévoir pour ubbi la. Quoique c'est un peu moins de 200 élèves ñoo xam ne ñu formé nañ leen ci différentes filières: BTS tourisme, BTS hôtellerie, BEP cuisine, restauration, bépp filière boo xam ne bi soxla nañ ko ci hôtel rek, je crois qu'on a formé dans ces différents domaines. Am ay modulaires ñoo xam ne ñu aussi ay formation courte lañ leen jox yu 6 mois. Ñooñu ñëpp tey ñu remettre leen seen attestation, ñu war a mën a nekk ay produits yu nekk dugg ci marché bi, di le marché du travail. Waaye li ma leen di dégtal rek mooy ñu patient, parce que ñun ñëpp bu ñu leen waxee fan lañ jaar ba agsi fii. Doomu aadama mënuñ laa former tey ci saase nga am liggéey. Ñu am diplôme bi d'abord, am compétence yi, am expérience. À partir de ce moment insertion bi dina yomb, d'autant plus qu'on a une jeune station balnéaire buy doog a commencé. Donc il y a toutes les chances qui sont devant eux pour que ñu war a mën a liggéey ci hôtel yooyu.
Maguette Sène, maire ab Malicounda, 7 simili moo bootu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ousmane Sonko ndax dana bokk ci élection présidentielle gi fas yéene am déwén? Ëllëg lañ ciy xam lu leer. Cour de justice bu CEDEAO ni ki ëllëg lay joxe verdictam gannaaw audience bi nga xamante ne defoon na ko ba noppi ci ndorteelu weeru novembre gile. Waa Ziguinchor nag, ni ki daanaka yu gox yu bari ci réew mi, ñu ngi bàyyi xel bu baax dossier boobule. Ci noonu sax la askanu Ziguinchor woote tey ci guddi benn veillée ca terrain Jatir ga ca Lyndiane. Veillée nocturne boobu ngir ne ñu dañuy ñaawlu démocratie wala boog état de droit gi ñuy say salfaañe ci mim réew, jaaree ko ci ay confiscation liberté. La ko firndeel ci ñoom moo di arrestation yu bëri ñuy nemmeeku ci kujje politique bi. Ña sooke veillée nocturne boobu nag, li ñu bëgg it mooy ñu libéré maire bu Ziguinchor ba noppi bàyyi ko mu bokk ci élection présidentielle gi am déwén. Kenn ci ñoom, Cheikh Al Maktoum Sy, bokk ci initiateur u veillée nocturne boobule. Ci geneen wàll it moom mooy coordinateur FRAPP ga ca Ziguinchor. Ñu teewlu kook Lamine Ba.
Dañu woote benn veillée nocturne tey. Veillée nocturne mooy maanaam fanaan bu ñu war a amal ca terrain Jatir tey bu 21 heures jotee, maanaam 21 waxtu su jotee ci terrain Jatir. Ñu ngi woo nag mboolemu doomu Casamance, mboolemu doomu Ziguinchor, waaye ñu ngi woo mboolemu Sénégalais yi nga xamante ne bëgg nañ jàmmi réew mi, waaye bëgg nañ tamit démocratie ak liberté bi nga xamante ne constitution moo lal réew mi, moo tënk réew mi, ni mu ko waxee ñu amee ko noonu. Waaye démocratie bi nga xamante ne malheureusement Macky Sall jël na ko sànni ko ci géej gi, bi nga xamante ne Sénégalais yépp loolu la ñuy gént. Ñu ngi woote pour ku nekk bàyyi sa yitte, ku nekk ñëw ñu def veillée nocturne bi pour ñu ñaan Macky Sall mu bàyyi détenu politique yi nga xamante ne jàpp na leen, tëj leen ci kaso bi, waaye mu bàyyi Ousmane Sonko mi nga xamante ne candidat la ci élection 2024 bi nga xamante ne le 25 février lay am. Te ñu dëggmal ñu gis ni yeneen candidat yépp ku nekk jot na sa fiche de parrainage ba mu des Ousmane Sonko. Donc ñu ngi woo Macky Sall mu jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, mu dem uti ay parrainage comme candidat yëpp.
Cheikh Al Maktoum Sy bokk ci ñi sokki veillée nocturne boobu nga xamante ni ci terrain Jatir ga ca Lyndiane lañ koy amale ca Casamance. Ni ki ëllëg it la Cour suprême war a càmbar requête bi nga xamante ne ay avocat yu Ousmane Sonko ñoo ko dugaloon ne dañuy ñaawlu dogal gi DGE jël, Direction générale des élections, bañ a jox fiche de parrainage mandataire Ousmane Sonko. Jàpp leen na kon ni ki ëllëg Cour de justice bu CEDEAO dana joxe verdict am. Cour suprême moom dafay càmbar requêtu avocat yi. Mu di ñaari mbir yuy xewandoo ni ki ëllëg. Ci geneen wàll gi na sax, waa Yewwi Askan Wi di sàkku ngir ni ëllëg ñu Amal journée de mobilisation ci 46 département yi ci réew mi. Leader ya ndiki tey ji ci ngoon la ñu fas yéene ànd amal ab ndajeek taskatu xibaar yi ci makkaanu PRP fii ci VDN bi, ci teewaayu Lakos lay doon, muy les alliés du candidat Ousmane Sonko. Wax ci njàng meek njàngale mi, dem ca Linguère. Foofu nag xam ngeen ne fan yi yëpp daanaka njàng maak njàngale mi dafa xaw a gël a guuse, ndax élèves yi nekk ci classe d'examen ñoom ñooy amal grève di sàkku ñu jox leen ay professeurs yu doy. Matière yu bëri daanaka amuñ ca professeur, mathématique ca la, histoire géo naka noonu it ca la. Mu di grève boo xamante ni tax na ba kuréel gi ëmb waajur yi ndongo ya ca lycée franco arabe ba daal di jóg sàkku ci autorité yi ngir problème boobu nga xamante ni élèves yaa ngi koy yëkkati daal, ñu fexe ñu saafara ko nu mu gën a gaawee, ndax saa yu nu grévé dem génnee waale seen naataango ya nekk ci yeneen école ya, ñu gis ne loolu du li gën. Abdoul Alioune Badara Ndiaye moo yore kàddu parents d'élèves ya, ñu teewlu ko Baye Assane Diaw.
Docteur Seydi Jamil Niane di chercheur te laboratoire islamologie.
Ñu ngeen baal ma, ñu dañu war a dellu si waat rek ci kàddu yi nga xamante ni moo di kàddu yi Alioune Badara Ndiaye di ki yore kàddu élèves yooyu ca Linguère. Daañ ci dellu si waat nu mu gën a gaawee, waaye ñu dem ca Bambey. Foofu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeykat yu nekk ci district sanitaire ba, ñu ngi ñaawlu daal ne recrutement yi nuñ koy amalee foofu dañu ko wekk ci ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Mu di doléance boo xamante ni intersyndical baa ko yëkkati, ne it am na yeneen yu leen métti, joxoñ ca nag kilifa ga Babacar Diouf. Babacar Diouf Maysa Mbaye, ñu dellu soit ci Babacar Diouf fële ca Bambey ak loolu nga xamante ni liggéeykat yu district sanitaire bu diwaan ba ñu ngi koy ñaawlu ne daal recrutement nuñ koy defee dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Mu di doléance boo xamante ni daal yeneen bokk nañ ci ñu ànd ak Babacar Diouf.
Ñu jóge woon ci barab yu fasantikoo yi nga xam ne fal muy fajee ci département bu Bambey, ñëw di ñaawlu ni nga xam ne ñoom la ñuy jëlee nit ñi ci district sanitaire bu Bambey.
Affectation yooyu, nit ñi dañuy ñëw nekk ci service bi, ñu jógee ñu xëy xëy rek gis ñu indi ay ñu affecté. Te ma yaakaar ne ñoo ñu ñuy indi ñuy affecté gënuñoo mën a gënuñoo xam ñi fi nekk. Da ngay indi ñoo xam ne sax xamuñu ci ñaari salaamaaleykum, bu ñëwee ñenn ñi duñu leen di defalaat formation, te loolu am na. Léegi nag li nga xam ne moo am solo, buñ bëggatee dem di recruter, néew ñu kenn duñu recruter kenn de pour jëli ko indi, waaye nag ngir Yàlla bu ñuy recruter, bu ñu sañoon bu ñu mën da jëlandoo ñëpp itam ñu am ñu ci jël.
Malick Sarr mi doon wax ci son tur woo ki nga xam ne mooy médecin chef district sanitaire bu Bambey mu fexe loolu dak.
Léegi nag li ñu bëgg mooy du ñoo ñëw pour tàllal suñu loxo, surtout les maires. MCD def plaidoyer ci les maires ak le préfet, ñu am ay contrat ministériel wala fonction publique locale.
Liggéeykat yi di yëngatu ci wàllu wërgu yaram di wone tamit naqar bu ñu am ci ni ñuy jëflanteeg ñoom ci diwaan bi.
Nappaate bi doy na, parce que itam ñëw nit ki ñëw toog yow wax sa doléance, nga waxee ak moom kaddu goo xam ne gu xaw a sévère la, gu ñagas, neexul. Te bu ñu sañoon kaddu yooyu yëpp dina dak. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, kenn gënut kenn, Yàlla rek a xam ko gën. Kon di nga gëdd nit ki te xamoo ka ngay gëdd mooy lan.
Intersyndical bi defoon point de presse di waxtaan pour wone jafe-jafe yi ñuy dund ci district sanitaire bu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, jërëjëf. Ñu wax ci oustaz Omar Sall bi nga xamante ni dañu ko teg loxo ndax dingat gi ñu ne def na ko tarixay tijaan yi. Benn islamologue ak benn avocat nag yëkkati nañ ci seen kaddu. Kenn ka dafa jàpp ne ñàkk déggoo yàgg na ci diine, waaye nuñ koy defee ci ati daal moo doy waar. Ka ca des di avocat bi dellusiwaat ci ni constitution bi encadré diine. Ñu ànd ceeg Seydou Nourou Ba.
Docteur Seydi Jamil Niane di chercheur te laboratoire islamologie bu IFAN di fi indi ay leeral ne ñàkk déggoo moom ci ay tarixa wala sax ci kii ci ne nooy xalaatee diine yàgg na fi lool.
Benn boroom xam-xamu islam bu tuddoon Muhammad ibn Abdul Wahab bu defoon coalition ak benn boroom doole ku tuddoon Muhammad ibn Saoud. Léegi nag ñoom ñaar seen mariage de religion et de politique boobu moo faire émerger un nouveau benn courant ci islam bu bees boo xamante ne si ne day xeex lépp loo xamante ne si ne dañ koy ñoom dañ ko jàpp ni lu ñu doole la ci diine ji ginnaaw yonent bi. Omar Sall ci ñooñu la bokk. Sama doctorat d'ailleurs ci loolu laa ko defoon en 2017 ci Strasbourg.
Daal di critiquer wala di yëkkati ay kàddu yu xaw a dëgër di ko teg ci keneen wala ci tarixa, loolee bu amee ci xam-xam deful dara, waaye nag nees ko defee Sénégal nag moom moo ñaaw lool te foo ñu condamné ko.
Bu ñu fexe woon daal ba jullit ñi bàyyi yenn débat yi, di bàyyi yenn xeex yi, di bàyyi yenn xuloo yi nga xamante ne ci tur diine la, te yi nga xam si ne mënuñ cee ànd, ñu jéggalante ko, ku nekk jéggal ko moroomam.
Ci wàllu yoon nag, ab avocat di indi ay leeral ci li nga xam ne moom la Oustaz Oumar Sall def ba ñu teg ko loxo, maître Aboubacry Baro.
Loi day wax offense fekkente ne chef d'État la, outrage magistrat wala policier, gendarme wala beneen fonctionnaire. Mais fii groupe d'individus wala ethnie wala ab religion wala tarixa, fekk ne ki dafa wax si ñoom naka su dul noonu, article 261 code pénal moom mooy sanctionné fait yooyu. Article dafa ne képp ku ñu jàpp ne yow yaa ko def, yoon mun na teg ay daan, mun na commencer 3 mois ba 2 ans, amende 200 000 francs ba 1 million. Si ay moyens yoo xamante ni da nga sukkandiku ci rajo wala télévision wala internet, réseaux sociaux, daal di attaqué ab religion, yoon mun na dal sa kaw.
Liberté de culte, maanaam ku ci ne li nga gëm nga gëm ko, ñu jox la ci warma. Maître Aboubacry Baro nañu xam ne yoon da ko dal di protéger. Docteur Seydi Jamil Niane ak maître Aboubacry Baro nag ne lu ëpp solo mooy waxtaan ba déggoo ci suñuy valeur, moo gën ñuy tàddal suñu bopp ci loo xam ne amul benn njëriñ.
Seydou Nourou Ba, gannaaw ba 16 simili toftaloo ci benn waxtu, ñu delluwaat ca Linguère, wax ci njàng mi nga xamante ni dafa jaxasoo ci fan yi, ndax grève bo nga xamante ni élèves yaa ngi ko nekkee. Ña nekk ci classe d'examen ñoo sook grève ba, ne dañoo ñàkk professeur ci ay matières yu bëri, mathématique ca la, histoire géo naka noonu. Grève la ba nga xamante ni tax na ba kuréel gi ëmb waajur yu ndongo ya nag daal di yëkkati kàddu, sàkku ci autorités yi daal ñu def seen kéem kantan ba problème boobu nga xamante ni élèves yi soulevé nañ ko daal ñu indi ci saafara nu mu gën a gaawee, ndaxte élèves yooya saa yu ñu gréwee dañuy dem génne waale seeni naataango yu nekk ci leneen yeneen l'école ya, te loolee nag ñu gis ne du dëgg du yoon. Alioune Badara Ndiaye moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko Baye Assane Diaw.
Kàddu yoo xam ne rek dafa jëm ci grève bi nga xamante ne si xale yi ñi ngi koy grève fan yi, jëm ci seen wàllum njàng. Ginnaaw boo xamante ne si dox nañ ci ay tànk, gëstu ko ba xam la nga xam ni moom moo waral grève. Da ci am ay élèves yi terminal yoo xam ne yi ba fii ñu toll am na ñetti prof yoo xam ne yi ñi ngi ko manqué ci seenum njàng. Mooy amuñu prof boo xam ne mooy profu maths ak profu français ak profu histoire géo. Muy doon nag loo xam ne lii gàllankoor la, loo xam ne lii dana jublu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene def li nga xamante ne si mooy terminal. Waaye ala kulli xaalin loolu jafe-jafe la boo xamante ni si moo ko am njàng ñoo ànd. Kon li nga xam ni moo ci kaddu parent d'élève bi, li ci njëkk mooy ni leen nañu delluwaat ci barabu jàngukaay yi. Ginnaaw bu ñu yëgloo nag ba ñëpp yëg leen ba pare, li ci des nag mooy lancer appel ci turu mboolem parent d'élèves yi, ci ñi nga xamante ne si ñoom loolu ci seeni loxo lay nekk, ñu jàppale leen ci ba loolu nga xamante ne si xale yi bëgg nañu saafarawu, ñu saafaraw. Ndax élèves yi terminal bu toog ba nëgë ni manqué ñetti matière, loolu métti na ci ñoom. Waaye nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax jombul suñu déggee suñu kàddu rek danañ ci mën a dellu si. Ñoo ngi leen di ñaan loolu ñu delluwaat ci barabu jàngukaay yi, ndax ginnaaw ba lancé nañ seen wax ba nga xamante ne si ñu ci war a jot ñëpp jot nañ ci. Léegi nag nañ doylu jàngi, ñi ci war a def seen yëf dañ ci def. Ñuy sant mboolem koo xam ne ki yaa ngi ci yëngu rek, di la sant di la gërëm.
Kaddu yi Alioune Badara Ndiaye mooy ki yore kaddu kuréel gi ëmb waajur yu ndongo yi foofule ca lycée franco arabe ga ca Linguère. Ñu dem ca Tiwaawoon. Tiwaawoon nag, ba ñu taalee état civil baak léegi, daanaka xale yaak seeni waajur ñu ngi ci coono, ndax mënatuñu am kayitu juddu. Élèves yi war a def examen nag ñoo ci gën a sonn. Cheikh Anta Diop.
Ci mairie bi Tivaouane, ci état civil bi, officier d'état civil bi mi ngi wanale ak bërëb bi nga xamante ni fi la ñuy déclarer xale yi juddu, ñu fi am ay kayitu juddu. Ñu gis ne centre d'état civil bu Tivaouane ñu ngi ci ay jafe-jafe. Bi ñu lakkee maire bu njëkk ba ci atam 2012 ba léegi, am kayitu juddu lu jafe la. Demba Diop Sy di maire ab Tivaouane di dikk ci yenn jafe-jafe yi.
Li ñu constaté mooy li ñu di jëkk wax mooy ñun bi ñu ñëwee nekk maire, li ñu jëkk def mooy bind ministre de la justice, def jox ko pour mu defal ñu décret boo xam ne pour def la reconstitution bu état civil bu Tivaouane, parce que dafa lakkoon depuis 2012. Donc loolu mooy li nga xam ne moo jëkk. Am na ay problèmes yu bari wax élèves yi nga xam ne dañuy dem ba ay année d'examen, war a def bac wala DFM wala truc wala CM2, war a passé examen, amuñu kayitu juddu. Parce que tamit xam nga ren aussi li ñu dal dafa xaw a métti, ndax am na élève boo xam ne dafa jàng, am DFM, am examen yëpp, ñëw ba dem bac, am mention très bien, parce que ñi ci yow Sénégal la bokk, ñu war ko yóbbu may ko bourse, mu war a dem jàngi. Li ñu constaté mooy moom bi muy jàng yëpp ak ci jàngul woon ci turam, dañ ko dugaloon école ci kayitu keneen. Mais am na xale yoo xam ne def nañ fi 15 ans, am na ñoo xam ne def nañ fi 20 ans, seen waajur ñoo leen jël joxoon leen sëñ daara bi leen yor. Donc ñoo si dañu war am kayit.
Yves Lamine Ciss mi nga xamante ne moom moo jiite woon délégation au conseil des collectivités territoriales nee na lii ñu fi dégg de lu leen metti la, te daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir ñu mën koo saafara.
Problème bi ëpp mooy problème mu bi xam ni dañoo lakkoon état civil bi, kayit yu bare lakk. Président nag génnee benn décret pour ñu mën a reconstituer maanaam état civil u Tivaouane. Ñu ngi koy ñaan président de la République mu def ko nu mu gën a gaawee. Sant nañ bu baax waa Tivaouane, sant nañ bu baax waa Ñaaxeen.
Ci njëlbeen gi, délégation au conseil des collectivités territoriales demoon nañ fële ca Ñaaxeen, waaye nag jafe-jafe yi ñu gis fii ci Tivaouane daanaka ñoo ko nuróole. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Tension bi ñu nemmeeku ci front social bi ci weer yi Am na lu ko waral, ana lu ko waral? Jox nañ ci nag kàddu ay syndicaliste ak njiital dialogue social. Ñu ci bëri ci ñoom dañ jàpp ne élection présidentielle gi jege si ak it élection de représentativité syndicale yi ñuy waajal bokk na ci la ko waral. Nafissatou Sylla.
Ab alam buy jax-jax yi aju ci représentation syndicale yi moom la ñu nemmeeku, ndax nag ñoom bëgg nañu ñu déglu leen. Seetlu bi nag bëri nañu ko def ak grève yi ñu nemmeeku fan yi yépp, muy ci secteur privé comme sax ci public bi. Au Conseil du dialogue social tàmm dugal loxoom ci mbir yooyee, jàpp ni li ni mel dafa am lu ko waral la. Innocence Ntap Ndiaye.
Ñu ngi dem ci ay élection, parti signataires yi dinañ yëglu. Beneen mbir mi mooy élection yi nga xam ne ñu ngi nar a am ci mois de décembre. Bépp syndicat central yow tamit yaa ngi yee say nit, ñoom dafay nekk presque benn genre campagne. Donc ci loolu la ñu nekk aussi pour certains secteurs. Rapport de force la.
Cheikh Diop bu CNTS Force du changement, xalaat bi ni mel la am.
Mu wóor la ne ñu ngi jëm ci campagne, te buñ yeggee ci campagne bi dootoo mën a yëglu, dootoo mën a grève, dootoo mën a marche, parce que dafay niru sot wala far. Effectivement, équipe yi nga xam ne ñooy génne ci élection yi dañuy laaj li ñuy wax période de grâce. Loolu it yépp boo ko xoolee dafay gën a sànq suñu tawat yi, ba tax na balay période yooyu di dugg, syndicat yi dinañu taxaw.
Waaye bu weesoo loolu, mu jàpp ni loolee syndicat yi bëgg nag lu ci ëpp dafa doon lu wax.
Taxawaay bu jaadu la, parce que li ñuy revendiquer ñu ngi ko wéer ci li nga xam ne moo war a nekk seen àq ak seen yelleef, ñu jalgati ko. Nga xool collectif des travailleurs de l'administration yi nekk ci interministériel yi, collectivité locale également, ci liggéeykatu APROSI yi ak liggéeykat yi nga xam ne dañoo nekk secteur primaire, ñoom ñëpp li ñuy laaj mooy nañu yemale liggéeykatu administration. Boo seetloo nag ci secteur privé bi, da ngay gis ne fu mel ni banque yi, ñoom it seen àq ak seen yelleef la ñu jalgati. Bu fekkente ne teelu ñoo régler problème yii ba élection yi dugg, ba équipe yu bees ñëw it, dina tardeel côté boobu.
Ak nu mu ci mënti nekk nag, faw rek ñu daal di toog waxtaan ba noone ñuy woote dialogue, waaye lu ci ëpp nag day am jafe-jafe yu metti, comme bu soxalee jàngale mu kawe bi, ndax présidente du Haut Conseil du dialogue social jàpp na ni duñ leen may dara.
Université yi seen concertation day métti ak au conseil, ndax ñoom dañoo jàpp ni ñoom seen biir, seen autonomie de gestion bu ñuy wax, ci seen biir la ñu mën a trouver solution. Étudiants yi duñ ci bokk, étudiants yi duñu nekk ay ak toujours dañuy jiital ñoom seen principe d'autonomie de gestion. Ah xayrul, ñëpp xam nañ ne problème yi fa nekk, buñ ko waxtaaneewul, université du dem.
Climat social bi lu mu tàng tàng tàng, li ci ëpp solo mooy ñëpp ànd ak dal. Dafa doon lu war, ndax dañu war di sóoraale njeexital yi nga xamante ne mën na koo jur.
Nafissatou Sylla, ñu waxaat ci tournée bi nga xamante ni njiitu réew mi mu ngi ko jógtee ci fan yi yëpp ne ci biir réew mi. Gannaaw Kaolack, ma nga tey ca Kaffrine. Foofu dafa war a dalloo sphère administrative régionale yi nga xamante ni daal ñu ngi ko fa defar. Bu ca noppee nag, tey ci ngoon ci bu 4 waxtu jotee ci la fa war a jiite benn conseil présidentiel. Waaye nag ñu bëri ci askanu Kaffrine gaa ne ñu daal sphère yooyu lu baax la, ndax mairie yaak conseil départemental ya dañ leen luyeeloon ay kër. Waaye jamono ji Kaolack, Kaffrine am na yeneeni priorité. Ñu teewlu seeni kàddu, Ndeye Awa Bey moo leen taataan.
Kaffrine bi ñu ko defee région ba léegi, service yi, que ça soit service départementaux yi, que ça soit services régionaux yi, yépp ci ay maisons conventionnelles. Dem na ba ci gouvernance ci maison conventionnelle nekk, te dañoo soriwante. Donc tey jii bu ñu regrouper tous ces services en un seul lieu, usager bi da ciy bénéficier wu, parce que day ñëw dugg, li mu lijjanti yépp mu lijjanti ko en un temps record.
Li ñuy séentu am na lu ñu defal lu am solo ci dëkk bi, waaye am na lu des. Li ñu des nag yépp ñu ngi séentu tey bu ñëwee ñu am ñu yokkale courant bi, excitation ba nga xam ne dem na ci koñ yi lëndëm yi fa tubaarikàlla. Loolu moom prioritaire la boo xam ne bii bu rëy a rëy.
Pour l'État day bénéfice, day économiser également beaucoup d'argent, te lii bijou la également pour Kaffrine.
Waaye nag am nañ leneen luñ gënoon a soxla ci fer bi. Ñun suñu koñ bee amuñu ndox, amuñu courant. Daaru Salaam fii lañ koy wax. Bu ñu sañoon nag ñu jàppale ñu ci ndox ak courant. TER bi moom wax dëgg Yàlla baax na. Yeneen i kay yoo xam ne nii moom wax dëgg Yàlla moo gën a ñam ndox ak courant, wax dëgg Yàlla bëgg nañ.
Bég nañ ci Macky Sall li mu jiite Sénégal, parce que quoi qu'on dise, Macky Sall li mu jiite Sénégal, waa Kaffrine gis nañ ci seen bopp. Léegi ñu des yooyu nag doxal ko par ndànk-ndànk.
Ma ngoog, président Macky Sall ma nga ca Kaffrine tey ci suba. Bu fa jógee nag, ñu ngi koy xaarandi ca Fatick dëkkam, ni ki ëllëg la fay dem. Foofu it suba ci ngoon la fa war a jiite benn conseil présidentiel, bu ñu sukkandiku ci Aminata Goudiaby, suñu ndaw la fa.
RFM bitim réew.
Fama Dione, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Xibaar biti réew yi, ñu tàmbali que élection présidentielle ga doon am ca Libéria. Fi mu ne nii nag ñu ngi woo ñëpp ci dal laata ñuy joxe résultat yi.
Libéria kon mi ngi xaar résultat ñaareelu tour présidentiel bi am talaata gi ñu génn. Président ba woon di George Weah di jano ak ki fi nekkoon vice présidente bu Ellen Johnson Sirleaf di Joseph Boakai. Ci tour bu njëkk nag, daanaka ñoom ñoo yami xob, leen wutale tuuti la, muy 7000 rek moo nekkoon seen diggante. Ci ab communiqué nag, mission observation bu CEDEAO daal di ne am na xel ñaar ci déclaration yi nga xamante ni mi ngi am ak conférence de presse yi, muy ñaan ñëpp daal di ànd ak dal, xaar nag résultat yi nga xamante ni mooy tuppee ci élection yooyu le. Ku gañe nag, keneen kii daal di koy félicité. Kon loolu la CEDEAO daal di siiwal ci ab communiqué.
Beneen ab élection présidentielle ca Madagascar, waaye ku jégga dañ ko boycotté.
Élection yooyu mi ngi am tey ci alxamis gi, ñu war a tànn seen président diggante ka fa nekkoon André Rajoelina, candidat à sa réélection, ak 10 ci ay candidat yoo xamante ne opposition bi la ñuy féetee, waaye dañoo woote ni dañ koy boycotté. Nafissatou Silla.
Bureau de vote yi tey ci 6 heures du matin la ñu tàmbali. Lu ëpp 11 million électeur la ñuy xaar. Ci 13 candidat yi, 10 yi nag ñoom dañaa woote ñu daal di boycotté lii di vote bi. Ñeneen ñett yi ñoom ñooy jongante ci seen biir. Mu bokk ci président sortant bi di Andry Rajoelina, moomee nag ànd ak dal, jàpp ni sax moom moo koy gagné. Ba fii ñu toll nii nag, ab dal la ñu seetlu ci vote bi gannaaw ab couvre-feu bi ñu amal ci capitale bi démb ci guddi. Li ko waral nag di ay acte de sabotage ñu jëmale ko ci bureau yi ak ci matériel yu ñu waroon voté tey jile. Enjeu yi élection yi nag bokk na ci ñu xam négam électeurs yi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci kujje gi dinañu voté ji wala dañuy toog seen kër. Waaye ak nu résultat yi mën a mel fi lekk semaine biñ koy xam, crise bi mel na ni dafay wëy. Njiitul réew mi nag bokk ci élection bi, moom mi ngi rafetlu askan wi ñëw voté si en masse, muy ñaawlu itamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo def seen kéemtalaay kàttan ba daal di jaxase lii di élection yi, bañ sax mu am. 10 opposant yi di ay candidats yu rallié ci ab collectif sekk kook ñaari ex président ak ay ministre. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu daal di gàntal li di processus électoral bi. Ñoomee sax ndorteelu weeru octobre ba néegi ni si ñi ngi woote ay manifestation.
Fama Dione, ñu dem ca Togo. Ñaari taskatu xibaar yóbbu nañ leen kaso ndax diffamation.
Ñoom ñu ngi leen jàpp altine gii, ñu leen di toppee kon diffamation ak wax lu dul dëgg ak génn xibaar yoo xamante ni mën na indi ay njeexital yu am doole ca réewum Togo, ndax dañoo bind ci réseaux sociaux yi ni ministre bu yor wàllum urbanisme, habitat ak réforme foncière ci Togo dañoo sàcc 400 millions, xam nañ koy waxee ci wolof nag, Ci suñuy koppar ci kër ministre ba.
400 millions.
Ministre bi nag defoon na sax ab plainte, waaye nag waxul woon ni koppar boobu la ñu sàcc, ndax ñoom journalistes yi nee ñu ministre bi li mu wax moom la ñu jël ak la ñu jël dafa am wuute bu ne ci lim boobee. Loolu waral nag ñu teg leen loxo altine. Ginnaaw bi lañ leen déglu ni ki démb àllarba gi, ci la juge bi dogale nag yóbbu leen ci ab kaso bu nekk foofee ca Lomé di capitale ba, ñu fay xaar kon ñu atte leen. Ñu dem ci Israël ak Hamas, coow la fa ak mbootaay xeet yi. Li mu bëgg mooy ab enquête internationale, ndaxte dañoo daal di xoxotal ay doomu aadama, teg leen ay daan yu metti. Armée israélienne bi di wéyal tey ci alxamis gi opération ci principal hôpital bu Gaza, di site militaire bu stratégique bu Hamas. Bu ñu sukkandikoo ci waa Israël, ay junni junni ci ay civil nag ñoo daw ci borob ba laqatu fa, ndaxte nee ñu seen karange la ñuy xool. Haut commissaire de l'ONU bi nga xamante ni mooy xool lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama nee na nag am na lu ko metti ci mbir yi, ba tax nag muy dànqaafu ndax sàmmante wuñu ak li ñuy woowee droit international. Guerre diggante Israël ak Hamas nag mi ngi wéy di war rotal bakkan yu bëri. Mercredi nag Israël nee na dafa gis ay armes ak équipement militaire ci hôpital Al Shifa. Waa Hamas daal nañ koy weddi. Ñu jeexalee ci diggante Amérique ak Chine. Président bi di Joe Biden ak Xi Jinping ñoon nag tàmbaliwaat nañu seen waxtaan, donte ni sax réeroo mi ngi am ba léegi ci seen diggante, waaye tàmbali nañu ay waxtaan yu am solo ci sommet bi nga xamante ni moo doon am ci APEC ca San Francisco. Ñoo ci Salimata Aw.
Daanaka at a ngi ni diggante Joe Biden ak Xi Jinping rataxul loolu. Ñoom nag tàmbalewaat nañu waxtaani àllarba gi gannaaw sommet APEC bi nga xamante ni moo amoon ca San Francisco. Ñaari njiiti réew yi ñoom ñëpp nag dañoo bëgg waxtaan gannaaw bi nga xamante ni seen diggante amoon na ay ñagas-ñagas ba ñëpp teg ci seen bët. Président américain bi ci ab jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi dafa xamle ni ki nga xamante ni moom mooy naataango chinois bi dictateur la. Ñaari ñooñee ci ab réunion gi nga xamante ne amal nañ ko ak seeni ay délégation, ñu daal di doxantu ñoom ñaar ngir waxtaanee yenn yi. Président américain bi moom ci ndorteelu réunion bi dafa wax li nga xamante ni moom mooy wujje gi ñu nekkee nañ ko gérer, wante ku si nekk nekk responsable ci mbir mi ngir yëf yi jeexee ci ab guuta. Xi Jinping nag moom dafa rek daal di artu ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi mën a jóge ci jàmmarloo diggante ñaari dëkk yi. Mu xamle ni Chine ak États-Unis kenn mënul woon gannaaw moroomam. Président chinois bi dafa rek xamle ni Amérique mu ngi tekk ab stratégie boo xamante ni da leen bëgg wër nombo, daal di lëkkaloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy Asie Pacifique ngir gën a yokk daan yi nga xamante ni teg nañ leen ko ci wàllum koom jëmale ko ci Chine. Xi Jinping ak Joe Biden ñoom seen wax gu mujj ñu ngi ko natt ci weeru novembre ci atum 2022 gannaaw sommet G20 bi amoon ca Bali.
Barthélemy, li moo nekkoon xibaar tàggat bitim réew, tàggat yaram mi ngi ma yóbbaale. Ma may ko mu toog rek.
Cheikh Tidiane moo la jël ñëpp. Jërëjëf Fama Dione.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane.
Ngom, noo def? Maa ngi lay baalu, maa ngi lay baalu àq bu baax, Ngom.
Maa ngi lay baalu àq.
Sama waay nga, wax dëgg Macha Allah, ku baax nga.
Di la baalu àq. Donte lëj nga sax waaye.
Waaw, mi ngi noonu, loolu amul benn problème.
Ayca, wàllum tàggat yaram, loo ci tàmbalee? Football bi.
Waaw, football ak équipe nationale bu Sénégal di waajal lii di qualification Coupe du monde 2026. Ci di jëm nag ci jongante yi, Sénégal nag ni ki samedi gi incha Allah ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio dana fa daal di dalal équipe bi nga xamante ni moo di Soudan du Sud. Ñoom sax suñu gaynde yooyu la tey ji ci ngoon dañu amal benn séance d'entraînement ci stade terrain annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade. Fàttali tamit gi la jogante suñu digg ak ñi di waa Soudan huis clos la, maanaam kenn du ko fekkee lu dul journaliste yeeg lu ak ay gone yi nga xam ne ñu ngi bawoo ci centre de formation yi, toll ci 1000 personnes, ci kàddu yi nga xam te ne bawoon ci njiitu fédération sénégalaise bu football. Fàttali nag équipe Sud Soudan ñoom tey jii sax la ñoo fas yéene kon bokk yegg si fii nii ci Dakar ci bu tàkkusaan jotee. Ni ko ëllëg nag la ñuy daal di amal seen première séance d'entraînement, doon itam bu mujj foofu la ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. RDC moom ak Sénégal ñoo daal di bokk poule. Moom nag démb la jot a football ci diggam ak Mauritanie ca Kinshasa. RDC nag moo ko daal di daan 2 bal ci dara. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ki nga xamante ni moo di Amir Abou, di entraîneur bu wala boog sélectionneur bu Mauritanie, ak itam kii di Sébastien Desabre, di sélectionneur bu République démocratique du Congo, am na ay kàddu yu ñu jot a yëkkati, ñu déglu leen.
On a fait une première mi-temps.
Waaw, première mi-temps bi moom RDC moom moo am possession bal bi. Ñun nag boo xoolee suñu transition réussir uñu si benn, te boo defee match bu di mel nag tase ak équipe bi mel ni RDC da lay punir. Donc loolu mooy situation bi.
Une belle équipe congolaise.
C'est vraiment la plus grosse.
Bu ñu ko méngalee par rapport ak Mauritanie, boo xoolee ñun suñu collectif moo ñu si daal di génnee, ndax match c'est vrai di nga am ci ay individualité, waaye lu tax muy gën a dox moo di collectif bi, te collectif boobu nag moo daal di def différence suñu diggante ak Mauritanie.
Un seul joueur.
Voilà, mi ngi noonu kon bokk di ñaari sélectionneur, ñaari équipe yooyu doon football ni ki démb ci Kinshasa, di Sébastien Desabre bu République démocratique du Congo ak Amir Abou di sélectionneur bu équipe bu Mauritanie. Fàttali nag ñaari équipe yooyu la ñoo bokk poule ak Sénégal ci yoonu qualification Coupe du monde googule. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee jongante yi nga xamante ni ñu ngi koy amal jamono gi ba tey nii ci zone Afrique ak ci lu jëm ci première journée bi. Jàppale ni ñu ngi ci demi heure de jeu. Botswana moom Mozambique moo ko mënee gum jamono yi ñu wax ak yéen 1 bal ci dara. Burundi moom moo mëne Gambie 1 bal ci dara. Match bi ngay wéy. 16h nag dana am itam yeneen jongante. Égypte dana dalal ñii di waa Djibouti, Togo moom dana fekk Soudan ca dëkkam, Nigéria di dalal ñii di waa Lesotho, Algérie ak Somalie danañ daal di tase itam ci bu 16h jotee. Noonu itam diggante Gabon ak ñii di waa Kenya. Angola moom dana fekki Cap-Vert ca dëkkam. Bu loolu weesoo, Barthélemy, ñu daal di kon bokk waxtaane leneen. Moo di.
Ah, demal, man kay waxaw ma dara.
Ah kay, mi ngi noonu da kay boo ma la jox anamu.
Anamu.
Ah, kon dafa rek jàppale ni ñu waxtaanee kon bokk mondial U17. Di coupe du monde bi nga xamante ni nga ko daal di jagleel petite catégorie. Sénégal nag moom qualifié na ba pare ci nga xamante ni moo di wàllu huitième de finale, waaye ëllëg ci.
Ci bu 9h jotee ci heure Ndakaaru, danañ amal seen ñetteelu jongante ci phase de poule seen digg ak ñii di waa Japon. Japon mi nga xamante ni moom qualifié gul te sax dana xëccoog ñii di waa Argentine mi nga xamante ni ñoom itam bëgg nañoo rejoindre lii di huitième de finale yi. Fàttali nag Sénégal si ñaari jongante yi nga xam ne jot na ko amal, jot na cee am ñaari ndam: bu njëkk diggam ak Argentine 2 bal ci 1, ñaareel ba seen digg ak Pologne 4 bal ci 1. Tey jii nag ci jeudi gi itam Mali daal dina qualifié ci huitième de finale gannaaw ba mu amee ndam ci diggam ak ñii di waa Canada 5 bal ci 1. Maroc nag moom jamono bii may wax ak yéen moom ma ngay football ak Indonésie di pays hôte bi, moom mi nga xamante ni moo organisé kon bokk gile compétition. Jàppale nag Maroc bu fekkente ne ni am na ndam du am benn laam-laame ndax moom dana qualifié moom itam ci wàllu huitième de finale. Te li ñu mën a wax sax moo di jekku na ko lool ndax ñu ngi si 72e minute de jeu, Maroc moom moo mëne Indonésie 3 bal ci 1 te yàlla na wéy.
Waaw, en tout cas Coupe du monde U17 yi daal, africain yi ñu ngi ciy def jaloore.
Ma ngay doxal. Burkina rek lajj.
Waaw.
Ndax moo dafa am ñaari match, ñaari Waaw, ñu ciy def jaloore.
ñu ngi ciy def jaloore. Macha Allah, suñu gaynde yu ndaw yi Waay.
C'est l'avenir du football Afrique. Ok, loolu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Milliards yu bari yi ñuy dugal ci wàllu wér géram gi te terewul tey la secteur bi gën a wéradi moo waral L'Observateur xëy di wër fan la xaalis ba dugg. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne at mu Yàlla sàkk budget bi ñu jagleel santé ci réewum Sénégal dafay gën di yokk. 2020 mi ngi woon ci 191 milliards 714 millions, 2023 mu dem ba ci 272 milliards 474 millions. Dégg nañu waa ministère des Finances ñu ne politique d'investissement public bi état bi def tax na ba suñum réew di Sénégal tabax yeneen juróom-ñeenti l'hôpital yu yees. Am nañu 18 centres de santé, 300 postes de santé ak 20 centre de dialyse ak benn. Waaye loolu lépp terewul réew mi ku fi feebar ñàkk pexe lay tax a dem l'hôpital, ndax boo woppee ba dem l'hôpital naan yaa ngay faju, la nga fay dund doo ko niti li kenn. Cheikh Seck mi jiite Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social ni ci L'Observateur li waral jafe-jafe yi ci santé bi mooy xaalis bu bari bañ ciy investir dañu ko dugalul ci farata. Firnde li Cheikh Seck ne mooy ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff bi may liggéey, malade bu ci war a dem traumatologie mën ngaa xaar lu mat 20 fan laata ñu lay opérer ndax ñàkk ay équipement ak matériel du doy. Baatu place amul. Cheikh Seck nee nañu booy na noppi ñu bari. Ñeneen ñu joxe seen xalaat ci L'Observateur ci wéradi gi wér gi yaramu réew mi wéradi ñooy colonel Babacar Ngom di spécialiste ci wàllu santé publique ak docteur Mamadou Demba Ndour. Li ñu gis mooy xaalis bu bari bi ñuy investir ci santé bi demul fa mu war a dem. Ñu dem ca Saloum seeti président de la République Macky Sall ma dem ca Kaolack. Sud Quotidien nañu teewee na fa démb ab conseil présidentiel bu ñu doon waxtaanee développement bu Kaolack. Tënkee nañu fa ab programme multisectoriel bu ñu war a sukkandiku ngir suqali dëkk ba ba njiit réew mi diggee fa 1000 milliards. Soleil national nañu 1000 milliards la ñu nattal Kaolack ngir programme d'investissement prioritaire ci diggante 2024 ak 2026. Wàllu tali yeeg wàllu énergie, yéenekaay bi ne nañu bokk na ci ñuy gën a bàyyi xel ci programme bi. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi li mu bëgg mooy fexe ba Kaolack am taxawaay bu am solo ci koom-koomu Sénégal. Moo waral bu weesoo 232 milliards ak yu teg yi ñu dugal ci dëkk ba ci diggante 2014 ak 2016, président de la République diggée na fa démb yeneen 1000 milliards diggante 2024 ak 2026. Le Quotidien mi bind ne milliards yaa ngay taw ca Kaolack. Dellu si na ak ñun ci Maison de la jeunesse et de la citoyenneté ga fa président Macky Sall doon inauguré démb. Journal L'Info jàppe ko ab bisu bu ñu tëgg ba mu jekk jagleel ko ndawi réew mi. Maison de la jeunesse yi ci réew mi, L'Observateur li mu ci gis mooy vision ba ca président Macky Sall amoon ba tax mu tegoon projet bi, ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour jëmmal na ko. Moom ci jëmi boppam di Pape Malick Ndour, L'Observateur ne nañu wax na démb ne laata at mi di jeex danañu jébbal président Macky Sall 20 maison de la jeunesse ak juróom-benn yi ñuy tabax ci réew mi. Mu di lool, L'Observateur ne nañu bi ko président gisee xolam dafa sedd ba mu bravoure ko. Ñi nga xam ne dañoo amoon suuf ca Kaolack, suuf su tolloon ci 300 hectares, ñu yëkkatee leen fa tabax fa université bu Sine Saloum, ñu doon wër fu nekk doon ko fa joytu. Ministre de la jeunesse bi yeggee na doléance yi président Macky Sall ba président ne dinañ leen jox 150 hectares, li des ñu seet nañu ko lijjante. 600 hectares yi ñu war a tabax aéroport bu Kaolack bi, ña ko moom, njiit réew mi nee na ñoo ñit danañu seet nañu saafara seeni tawet. Bu weesoo yemu fa daloog yemu fa diggee, L'Observateur ñëwaat na ak ñun ci teeru bu rëy bi ñu ko teeru ca Kaolack moom président Macky Sall. Moom ak gouvernement am, L'Observateur ne nañu saarum teeru na leen ni ñu teeru buur, ne ba mu wàccee ci aérodrome ba fële ndiiraan ma tàmbale mbooloo ma dagg dar ko. Ñi waral mobilisation bu rëy bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne président conseil départemental bu Nioro di honorable député Ali Mané feeñ na ci bu baax. Xibaar bu neex ci Ousmane Sonko ak waa këram ci Source A. Moom Sonko mi tëdd feebar bu yàgg ba léegi, journal bi ne nañu ma ngay amuktaan. Gis nañu ko ca la l'hôpital muy liir ak di bind ak di waxtaan ak ki ñoñam. Moo ki ñoñam, journal Tribune mi ngi ñuy wax ne bésub suba bi di àjjuma 17 ci weeru novembre bés la bu am solo ci ñoom, ndax ci la cour de justice bu CEDEAO war a joxe weddikam ci li fa avocat mi demoon kalaame.
Ji ajjumay suba jiit, Walf Quotidien nee nañu du yomb ci Macky Sall, pression bu rëy lay doon ci moom, ndax ñoo nga cay déglu dogalub cour de justice bu CEDEAO bi. Boole ceekit am na ñu nësër ay manifester ci dëkk bi. Ci jamono jooju, Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne am na lu toll ci 80 personnalité ak ñeent yu def ab document ba signé ko. Liñ ci jublu mooy xeex ba ñu gën a respecté état de droit ci réew mi. Vox Populi di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk Libération, ay xibaar yu ñeel kii di Oustaz Omar Sall mi ñu war a defeere tey ji. Journal bi nañu collectif international gi ëmb ay taalibe Cheikh ñoo ko porté plainte, di ko toppee ay saaga ak i sos, ndax nee nañu dafa wax wax ju rafetul jëmee ko ci tarixa Tijaan. Ba muy wax ak enquêteurs yi nag, moom Oustaz Omar Sall nee na ba muy wax Tijaan yi taxu ko woon di wax. L'Observateur nañu yemu ca, nee na it ay waxam dañu ko yóbbu fu mu yeggul.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Somari.com ak Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg nun. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar di gis-gis, ñuy waxtaanee coono gi waa troisième âge, maanaam daal à la traité yi di dund fii ci Sénégal. Ñu ngi ci leñ beeg Ousmane Sarr. Monsieur Sarr, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf Sarr, yow yaay njiital association nationale gi ëmb pensionné yu IPRES. War nañu ànd it ak docteur Ousseynou Ka, waaye yegg seegul ci ligne bi, di médecin gériatre, di jàngalekat it ca université Alioune Diop bu Bambey. Monsieur Sarr, yow mi njiital kuréel gi ëmb ay nit yi troisième âge. D'abord, troisième âge, bu ñu ko waxee fii ci Sénégal, xel yëpp dem ci mag ñi. Yéen ngeen faral di amee ay jafe-jafe, surtout yéen pensionné yu IPRES. Seeni tolof-tolof, boo ko doon tënk tey, lan lay doon?
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu, di nuyu docteur Ka bi toog foofu. Sañuy tolof tolof ñun, parce que da nga wax personne troisième âge, mais particulièrement man damay jël retraité yi, parce que ci bànqaas boobu laa yëngatoo, muy IPRES. Ñun sañuy tolof tolof doy na waar, parce que boo ne mag rek, li ngay jëkk a wax mooy wérgu yaram. Waaw, ñun sañu premier constat bi ñu def mooy suñu wérgu yaram dañ ko bàyyi woon en rade, parce que toog nañ fi au moins war na mat at ak lu ko ëpp loo xam ne ma ñu faju. Hôpital bu ñu dem, ñu ne ñu IPRES daf leen amel xaalis, duñ ñu faj. Xam nga yow Sénégal, dund gi ni mu mettee, yow da ngay liggéey, retraité, ñëw ba pare yore kër gi, parce que xale yi dañuy liggéey, yore seeni diplôme, duñu am liggéey. Facture courant nga di ko fay, booleeg dépense scolarité, loolu da lay indilaat beneen feebar sax. Da lay indilaat beneen feebar. Rax si dolli, mu am leneen loo xam ne aussi sànq dama ko fàttee wax ci français bi, muy ay facture courant yi ñuy indil, parce que ñun le 15 la ñuy fayeku facture yi, seen échéance au plus tard le 6 chaque mois lay doon. Ay mag lañu, suñu déplacement difficile pour nga bañ ñu couper la, il faut que nga dem di ñaani avant le 6, di dem, da ngay taxaw foofu rang, dafa metti. Te vraiment loolu ñun yelloo ñu, parce que sañu deret ak sañu lépp dañ ko jox réew mi. Donc réew mi am na lu mu ñu waral, loolu mu ñu waral nag la ñuy laaj mu jox ñu ko.
D'accord, mais bu ñu dellu si waatee ci wàllum prise en charge bi, c'est vrai que personne troisième âge yi daanaka paju gi doonut li gën ci moom. Et pourtant nguur gi yëkkati woon na fi programme plan Sésame ba woon, maa ngi koy fàttaliku. Est-ce que yéen, ça veut dire que programme yi nguur gi yëkkati yëpp joxuñu ko ñëpp ñëpp? Parce que bu ma nee ñëpp moo di boole waa Dakar ak ñi ci kaw gi.
Waaw, plan Sésame boobu, yow soo demoon ba ñu xam ne IPRES nga, dañ lay éliminer d'office.
Ah, lu tax?
Plan Sésame bi.
Lu tax?
Te dañu ne c'est pour les personnes du troisième âge.
Mais lu tax boo nee IPRES rek ñu génne la ci?
Ah, ñoom ñoo xam, parce que est-ce que c'est du consigne yi ñu jot, mais dañu si dem génne. Plan Sésame ñun bokkuñu woon. Plan Sésame bokkuñu woon, xam nga. Donc léegi d'ailleurs ñu ngi sant, parce que actuellement côté volet médical bi commencé waat na, mais ni mu commencé aussi du ni ñu gënal. Parce que soo waree dem rajo def rajo, di nga def rajo, doo fay. Bu dee analyse di nga ko def, doo fay. Bu dee consultation di nga ko def, doo fay. Mais ordonnance bi dañ la wax yow retraité bi nga jël ko en charge. Te Ñëpp xam nañu ordonnance ni mu chéré, ñëpp xam nañ ne coût de la vie léegi ni mu demee. Donc facteurs yooyu yëpp soo ko boolee, ah, ñun retraité yi, gis nga fi mu ne, li may mën a wax ne Yàlla na ma Yàlla baal, ay épave yu toog rek lañu di xaar bés bu rafet, parce que dafa am yoo xam ne dafa metti, dafa metti quoi. Donc troisième âge au Sénégal, man je pense que attribut yi ñu waroon jox, fi ñu waroon féetale, féetalewuñu fa, parce que troisième âge, yow foo dem, bu dee service la, waroo fa rang. Boo ñëwee dañ la war a xàllal nga jàll.
Pourtant au niveau de certains services, parfois dañ leen di réserver benn faveur, même ci transport yi sax. Parfois da ngay dugg si woto, fekk xale bu toog, mu jóg jox la yow miy mag.
Ma ne sëñ bi, Sénégal nga ne fi loolu bareetu fi. Xale yi seen casque yi la ñuy jël dugal ko seen kii, duñ la faale sax, duñ la faale. Te ñu gis xool sa sikkim bi mu weex tal, sa bopp bi weex tal. Mais loolu dafa waroon doon un décret bu président bi jël. Parce que ñun ay patriotes lañu, dañu sañu jeunesse yëpp dañ ko def jox réew mi, sañu ñàkk dañ ko jox réew mi. Donc en revanche ñun dañu waroon traité traitement boo xam ne te macha Allah day jaar yoon. Mais tel n'est pas le cas, tel n'est pas le cas. Fi mu ne nii, troisième âge, retraité IPRES ñoo gën a sonn kuy sonn.
Yéen, pour ngeen jot seen pension dafay métti.
Pour le 15. Le 15 la ñuy jot suñu pension. Loolu laa la doon wax léegi. Xoolal les factures d'électricité là, factures yi day ñëw échéance au 6. Yow mag nga, pour ñu bañ la couper mois bi au niveau de Tivaouane.
Senelec nag moom, bu dee joxe facture, calculé wul kër gu retraité jiite ak kër gu mu jiitewul. Moom day séddale rek.
Calculé wu ko. Loolu c'est un message boo xam ne ñu ngi koy lancé ñaari direction yooyu. Vraiment retraité Sénégal mérité wuñu lii. War nañ ñaari direction yi, loolu lu yomb la, un contrat bu ñu war a
Xanaa IPRES kay moo waroon di fay pension yi balaay le 5.
Ah, loolu ñu ngi si di ko demander pour mu fay ko avant le 5. Je pense que ñu ngi si phase boobu. Yàlla mën na def ñu di ko fay avant le 5. Xam nga li si des. Xam nga aussi, bu ñu waxantee dëgg, ñun dañu retraité rek ñu jalax ñu te alors que l'expertise est là. L'expertise est là, l'expertise mu ngi fii. Am na ñoo xam ne bu ñu retraité, boo leen xoolee da nga naan non, ñi dañu teel a dem retraite. Ah, mais ñooñu quand même war nañ am d'autres plans socio-éducatifs yoo xam ne mën nañ fa yëngatu.
Ñu xool fi ñu leen di mën a téye bu ñu même bu ñu retraité, ñu téye leen.
Waaw, ñu téye leen wala
bénéficier wu seen expertise, seen expérience.
Wala bu ñu leen téyewul sax, société yi ñu nekkoon xam nañ ne kii il est expert ci matière bi. Mais ñu wax ko utal sa entreprise, ñu di la jox kii, moom il va former d'autres jeunes. Loolu sax politique boo xam ne la, sous-emploi bi dina ko éradiquer. Ah, yooyu yëpp mu ngi fi. C'est que gis nga réew mi, il faut que ñu toog, mag ñi ñu toog, parce que mag ñi li ñu xam xale yi xamuñu ko. Mag ñi éducation bi ñu amoon xale yi xamuñu ko. Léegi nag ñun mag ñi dañ ñu bàyyi en rade.
Ñu toog waxtaan. Tuddee ko même, tuddee ko sax les assises du troisième âge.
Troisième âge dafa war a am. Beneen bi dama lay wax, dans la sous-région bi Sénégal ñun ñoo fi gën a tuuti pension. Au Mali, on te paye comme pension ton salaire boo demee retraite. Mais fii gis nga sa salaire, tu n'as même pas le tiers comme pension. Bi nga nekkee en activité, li ngay fayeku, tu n'as même pas le tiers. Hein?
Boo ci bëggee dund de day métti.
Day metti, mais loolu nag la ñuy dund ñun. Loolu la ñuy dund. Il faut que sénégalais yépp xam ne retraite lii la, ñun lii la ñuy dund. Te pour ça pourtant ñun am nañ ay solution yoo xam ne. IPRES li ñuy wax nii, IPRES suñu permettre woon ñu def ko, te IPRES daf ñu ko war a permettre. Loolu xeex la boo xam ne ñun dañ ciy kii et dañuy appeler association retraité yépp, parce que ñun li ñu sañuy tànk mooy ñu fexe ba dajale association retraité yépp.
Mais justement, est-ce que loolu bokkul ci li leen di gën a néewal doole? Maanaam daal da ngeen di bari association, est-ce que jotul ngeen toog waxtaan, su ko defee ngeen teg mettre en place benn association bu mag boo xamante ne retraité yëpp a ciy nekk? Mais bu ñii buggee dem fii, ñii dem feneen, ña ca des dem feneen, fa ca des, du yombal xeex bi.
Ñun API loolu la ñuy jóg pour dox ko.
Xam nga lu tax ñu bëgg a jóg pour loolu dox ko? Parce que ñun mënuñu comprendre IPRES, ñun ñooy seeni employeur, ñun ñoo cotiser sañu xaalis durant toutes nos activités. Xaalis boobu ñu jël ko di ko investir. IPRES day def ay placement dans toutes les sociétés yi nga xam ne placement yi c'est rentable. IPRES, il est dans l'immobilier, ay immeubles à n'en plus finir. IPRES day jënd suuf. Mais ñun waruñu am yenn problème yi. Te li gën a metti, fu ñuy toog war a jël ay décisions pour retraités yi, ñu ne ñun retraités yi waruñu fa toog. Même buñ fa toogee amuñu fa baat, te suñu xaalis ne fa. Ñu ne patronat bi moo fa am baat, travailleurs nekk en activité, syndicat yi représenté leen ñoo fa am baat ak état bi. Ñun loolu mooy sañu xeex bu njëkk, ñu fexe ba dugg ci conseil bi. Parce que bu duggee ci conseil bi, lépp lu ne IPRES dinañ ko xam. Lépp lu fa ne dinañ ko xam. Xam nga, ba pare ñun dañu am ay proposition yoo xam ne, ay projets yoo xam ne gagnant gagnant la. IPRES dina ci gagné, retraité yi di ci gagné. Mais IPRES su la permettre cadre ngeen toog wax ci loolu, naka lay demee? Donc pour conclure daal, retraité, jàppal ne retraité IPRES, nous vivons l'enfer. Ci safara la ñu ne.
Jërëjëf.
Ci safara la ñu ne.
Jërëjëf Sarr Ousmane Sarr, jërëjëf. Yow yaay njiital Association nationale des pensionnés de l'IPRES. Amoon nañu yéene it ànd ak docteur Ousseynou Ka, médecin gériatre, di enseignant, jàngalekat ca université Alioune Diop bu Bambey. Jéem nañoo jokk ak moom waaye jotuñu ko ci téléphone bi. Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Mu nekkoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Ci kaddu gi Barthélémy Ngom la woon, Aliou Ba ak Maysa Mbaye ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Gërëm Awa Mbaye, chef d'édition. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.